Naa ni moom it ay lay leen moom dafa jàpp gars yi rek di leen def dig si 24.
Fii lay tollu dóor bal bi mu dugg.
Ah, keroog da boobu ko defee caaxee dafa fokk ñuy laam-laamee.
Attention, corner ba dem na, lan mooy bëgg?
Attention, mbëkk na bal ba.
Attention.
Attention, Papa Thiam.
La ilaha illallah.
Médina.
ASC Médina.
ASC Médina.
Waxoon naa la ko.
Waaye waxoon nga ko.
Ne woon naa la bal bi lii bu Ne woon naa la lii bu La ilaha illallah.
Woo ma dukki, waxoon nga ko. Ne woon nga lii bu dakkul kër gi ASC Médina yoxosoo dina ko de.
Médina yoxosu na ko.
Def na naka na ma ko defoon.
Waaye waxoon naa la ko.
Oh, bii ba dugg na.
Ne woon naa la lii bu dakkul.
Lii bu dakkul rek kër gi tax.
Lii musiba lay jur.
La ilaha illallah.
ASC Médina mi ngi sapp li nga xamante ni si
Waaye ASC Médina milieu terrain.
Ay, ne woon naa la lii bu dakkul.
Ah.
ASC Médina waay.
Waaye dafa mel ne kër ga ubbeeku na de.
Tey ñu taxaw ak ki nga xam ne mooy organisateur bi, mën naa ni mooy président zone bi, muy sunu grand Birane. Birane, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Waa Birane, ñu bëggoon xam nan ngeen préparé bis bi ak tey ban yëg-yëg ngeen di am.
Ah, affaire bi gëm-gëm la rek, parce que dañuy wax ni tournoi, ma wax leen ni leen nañu organiser tournoi, ñu bégal waa zone Thiénialde, ndax ñun amuñu lu dul lii. Ay xale lañu, si lii rek la ñuy dox, ànd ak suñuy grand ñu ñuy gunge di ñu teete ak suñuy grand jaw. Ñoo ngi si ginnaawam bu baax a baax a baax. Bu tëddee na nelaw si yaasañ, ñoo ngi si ginnaawam bu baax. Yéen it ñoo ngi leen di gërëm, di leen dalal, di leen wax ak yoon bi nu mu mettee. Vraiment ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant bu bëree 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 bëri. Ni dama kontaan ba mënuma wax, kontaan naa lu bare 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 si grand Diaw. Wax dëgg Yàlla, li war loolu nag ñun yëpp def na ko, ñun ñoo des ak moom, te incha Allah li war yëpp ñun daañu ko def ñun it, incha Allah.
Maa ngi lay nuyu, Pape Oumar Gueye, di nuyu ñëpp rek, di nuyu waa Fass Ngom TV. Waaw, dañu kontaan boole ci engagement bu ñu am ci ginnaaw ki nga xamee ni mooy suñu mag, di suñu leader ci wàllu politique ci commune Fass Ngom, di Ibrahima Diaw. Donc mën naa ne week-end bi yëpp daanaka lépp ci loolu lañ ko consacré. Te it nag jóg dafa jot, ndax wax dëgg Yàlla dafa am ci lu ñu jublu, mu nekk ay élection communale yu war a am ci mois de janvier. Demaguñ ci campagne, mais dañu nekk ci période ba nga xamee ni activité jeunesse yi ñu ngi tëj, ñu maanaam lu ci mel ne ay final. Boo xoolee démb ñu ngi woon ci zone Jéeri, final diggante Pay ak Bijëm. Tey jii ñu ñëw gunge ko fii ci zone Thiagnaldé ci final bi nga xamee ni moo am fii ci Yassagne. Mu nekk kontante, nekk engagement boo nga xamee ñun ñëpp ñu ànd ak moom dañ ci am mbégte, am ci kontante, te it am ci engagement bu mat sëkk ngir ñëw ànd ak moom liggéey. Ndax wax dëgg Yàlla, phase politique de développement la ñuy def, maanaam du intérêt personnel rek wala sa mbiru bopp rek moo tax ñu jóg. Ndax ñun ñi ñëpp ku ci nekk mënoon nga jóg taxaw samp sa ndënd, mais dañu gis ni suñu booloowee mooy nekk doole. Boo xoolee Fass, li ci ëpp solo ci leader politique yi ci camp coalition Benno Bokk Yaakaar la ñu nekk. Ñu jël Ibrahima Diaw nag jiital ko, te it nag loolu lu ñu war a mën a nangu la, ndaxte moom mooy coordonnateur APR depuis.